Waxtaanee sànq muy destination Sénégal, ñu demoon tey ca Mbadaan. Alaaji Malick, ñu bëri xaj na même bu fekkoon ñu bëri buñ ko xamul, buñ ko xamee ci wayu Youssou Ndour bi, Abdourahmane Diallo a commencé par ça d'ailleurs, muy Dakar ga ca yoonu Mbadaan, mu am lu bëri lu mu làqoo, n'est-ce pas?
Ouais, c'est ça, parce que way bi ko Youssou Ndour way moo tax ñu bëri mu susciter seen curiosité ba ñu ne nañu dem gëstu lan la. Mais c'est une histoire bu nga xam ne même à Mbadaan bëgguñu di ko waxtaane, parce que lépp ci biiru mbokk la woon ba jéeye am fa. Alors dañuy rappeler ni Dakar gi déjà, communauté rurale bu Fissel Mbadane, 20 village la ak juróom-ñett. Mais Mbufuuj fa la Dakar gi nekk. Sànq bi ñu ko wanee, yaa ngi gis Dakar gi dafa impressionnant, parce que boo koy xool pratiquement am na 20 mètres de hauteur, ba pare feuillage bi dafa touffu ba nga xam ne ñu bëri fa lañ doon toog di fa noppaloo. Mais dans un premier temps, vocation wu Dakar gi naata moo doon jaraaf bi fa la daan convoqué nit ñi, mais aussi suñu mbokk séeréer yi, ñun fa lañ daan def ay xoy, fa lañ doon def les cérémonies de xoy. Mais aussi bu ñu musaan toog ba nawet xaw a sooxe, fa lañ daan toog def suñu yëfi séeréer ba Yàlla taw may ñu ndox. Waaw, fa lañ doon baaw naa ne fa lañ doon defee lu bëri. Bu catastrophe musaana am aussi ak ay jéeya yu nga xam ne ay balaa la ak yu mel noonu, ci taatu Dakar googu lañ daan defee lépp. Donc Dakar gi loolu moo ko taxoon jóg. Et Dakar gi am na 200 ans actuellement nii, te ba léegi ma nga ca village ba. Boo xoolee léegi mi ngi ci diggu village bi. Boo xoolee ni mu mel nii actuellement, boo xoolee ci ginnaaw li nga gis noonu, kii la, jàkka la ak daaray alxuraan. Mais au départ, li indi coowul Mbadaan li, c'était en 1977, mooy renouvellement section locale bu Parti socialiste. Mu amoon fa nag rivalité bu metti ci ñaar ñu nga xam ne ay xarit lañu, ñoom ñaar ñoo àndoon d'abord. Mais dañu dem ba ci biir mu am tendance diggante ki nga xam ne mooy El Hadji Xaali Gueye ak El Hadji Babou Ngom mi nga xam ne mooy bàyyi ci Nafi Ngom Keïta mi nekkoon njiital OFNAC. Ñoom ñaar nag, ñaari tendance yooyu ñoom ñoo doon xëccoo. Bi ñuy xëccoo nag, affaire bi dafa commencé woon basculer jëm ci El Hadji Xaali Gueye. Mu am nag tendance bu metti. Ndekete gars yi, bi ñu sentiree loolu, dañoo am ay jaaseeg ay kobar ak yu mel noonu yu ñu suul à côté. Ñu jékki-jékki rek renouvellement bi commencé, gars yi gis ni affaire bi mi ngi basculer, ñu génn jaas yi. Bi ñu génnee jaas yeeg xepp yeeg lu ni mel, ñu bari dañoo daw, ñu bari dañoo daw parce que jamante moo fa amoon. Ay ki nga xam ne mooy El Hadj Xaali Gueye jot na 28 coups de couteau yu nga xam ne jam nañ ko ko, mais dafa tuloon moo tax duggul. Alors ci biir loolu également am na kenn ku nga xamante ni ñàkk na ca bakkanam, ñu koy tuddee, defe naa Nduuf Diouf ou quelque chose comme ça, Ndom Diouf. Moom moo fa ñàkk bakkanam. Mu am ay nit yu ñu fa jàppoon ak yu mel noonu. Moo tax ñoom bëgguñu sax di dellusiwaat ci histoire boobu, ndax lépp ci biiru mbokk la woon. Ñi ragaloon nag dañu dawoon. Léegi ñuy wax tubaab ba, tubaab bi moo doon François Bopp. Ñu bëri ni tubaab bi dafa daw, alors que François Bopp.
Tubaab bi ñàlle ci wayu.
Tubaab bi ñàlle bi ñuy wax noonu, c'était François Bopp.
François Bopp.
Voilà, François Bopp nag, li tax ñu ne dafa daw, en fait dawul woon, mais moom dafa jëloon ki nga xam ne moo di El Hadji Xaali Gueye, yóbbu ko hôpital, sauvé ko. Parce que bu El Hadji Xaali Gueye demul woon, dafay dee. Dafa amoon ay contusions, am ay fractures ak lu ni mel. Donc moom moo ko évacué à l'hôpital. Loolu moom moo sauvé bakkanam. El Hadji Xaali ñu ak ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon yépp, ba léegi am na ci ñuy dund, mais defe naa quatre ñoom ñoo ci des ñu nga xam ne ñu ngi dund actuellement, pour raconter l'histoire de ce fameux tamarinier. Mais li am solo mooy bëggatuñu sax ñoom di dellu si parce que lépp ci biir mbokk la woon.
Di dellu si ci
C'est très triste, c'est une histoire très douloureuse, te ci biir mbokk la woon.
Merci beaucoup, jërëjëf Alaaji Malick, vraiment ci fàttali bi, oui.
Aussi suñu naataango Fallou Faye bu L'Obs defoon na ci.
Ah, El Hadj Falilou Faye.
Waaw, élément reportage bu am solo. Xam naa peut-être loolu dafay aajo yenn saa yi ñu koy fësalaat di ko.
Te sa turandoo El Hadj Ibrahima Diouf, moom moo bëggoon ñu indi jumaa ji foofu. Donc loolu sàkkuteefam la woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais loolu moom moo mujj am tey. Mi ngi ci diggu village bi, jàkka ji nekk fa, mais également fu ñuy jàngalee alxuraan nekk fa.
Ah, merci beaucoup Alaaji Malick.
Village yi, ça rappelle beaucoup de choses, ndeysaan. Ma ne image village yi ma ne rappelé.
C'est ça, man mii dem naa fa parce que j'ai de la famille là-bas. Donc suñu téléspectateurs yi nekk foofu, waaw, ci Fissel Mbadane. Fissel Mbadane, au fait sama maam yi sax ñi sant ki sant Sall amoon na fa Sanc foofu. Donc ñu ngi leen di nuyu, waa Fissel Mbadane ñu nekk foofu yëpp, Ndeye Fall, tout le monde. Merci beaucoup, El Hadj Malick. Moom doo nga fa xamul, man moom dem naa Fissel.
Youssou dafa junj ci way bi, mais duggul dans le fond de l'histoire.
Mais en tout cas, belle chanson et puis belle découverte.
Keroog ku dul woon góor daw nga.
Abdourahmane Diallo, jërëjëf aussi El Hadj Malick pour cette belle leçon d'histoire, merci. Alors dañuy jàll ci xibaar yi tout de suite, ñu yaatal ko ak Ibou Diouf.